Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV. Nuyoo bi ñu jiital ci la xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu jaboote. Jaar ci moom tamit nuyu xalif généraux yi nekk ci réew mi, waaye dinañ wàccaat fii ci Thiénaba nuyu njabootam, jiital ci imam ratib Serigne Cheikh Amadou Seck ak imam yi nga xam ne ñoom la àndal ci grande mosquée, ak imam yi nekk biir Thiénaba wala sax ñu wër Thiénaba. Ñu nuyu ñëpp, ziyaara leen, nuyu Serigne Alsane Niane Seck, chef de village bu Thiénaba Seck, ak chef de quartier yeeg njabootu maam Ahmadou Ndak ak njabootu leer gi nga xam ne tamit ñoo nekk biir Thiénaba wala bitib Thiénaba, fàttewuñu kenn. Di nuyu monsieur le maire, premier magistrat de la commune, monsieur Babacar Wade, mu jàllale ñu nuyoo bi jaar fi mu war a jaar yépp nag ba ci son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Di amaan mbégte di ñëwaat ak yéen ci seneen beneen numéro ci émission bi di Xamle Ndaanaan. Xamle Ndaanaan, wax nañ leen ko, waxaat leen ko, émission la boo xam ni Thiénaba TV da ko xalaat rek indi ko, war cee ànd ak ndaanaan yi nga xam ni ñooy tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndax kuy wax ndaanaan, sa xel ma yaakaar naa ni foofu la ndaanaan commencé, mooy jël sa xalaat wala jël sa xam-xam yépp daat koy féetale rek di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di sikkar baatu laa ilaaha illallah, waaye di wooy mag ñu baax ji, di leen fàttali. Loolu émission boobu la ñu daal di xalaat rek daal di koy cërale, macha Allah, ndaanaan yi. Fii nag ndaanaan bi nga xam ne moom la ñu teg ci photo yu ndaanaan bi, ndaanaan la, waaye ki nga xam ni dafa jaar ci ay loxoom ba Yàlla def mu man loolu, kooku tamit ndaanaan la. Waaye téléspectateur bi nga xam ne du raw émission bi, du ko raw benn yoon, moom tamit ndaanaan la. Waaye nag man mii di leen dalal, man tam ndaanaan laa nag. Loolu gars yi d'accord nañ ci, caméraman yi ñëpp ay ndaanaan lañ, macha Allah. Kon ëttu ndaanaan yaa ngi nii, waaye ñi leen di gunge muy accompagnant yi, ñoom tamit ay ndaanaan lañ, macha Allah. Yàlla na Yàlla defar. Ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Tey ñu dalal Baye Abdou Sall. Baye Abdou Sall doomu Thiénaba la. Xam naa du ma fort, du ma xóot ci présentation bi, macha Allah, même bu fekkee ni néew nay wax moom Baye Abdou, ndax ñëpp xam nañ ko, waaye nag dina mën a présenter boppam nag. Ñu doog a dugg nag ci beneen volet bi, ndax waxtaan la ak woy, waaye macha Allah di ngeen ci am lépp ba ngeen doyal bu soobee Yàlla. Baye Abdou, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la jox kàddu gi nga nuyoo mbokk yi nga jàkkaarloo.
Ah ok, Baye Ndiamé. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi ziar ñëpp. Di jiital ci nuyoo Baye Serigne Thiénaba Assane Seck. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal.
Amiin yaa Amiin.
te wéral ko barke yonent bi. Ah, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol imaamu ratib sëñ Cheikh Amadou Seck. Di jëlaat nuyoo di ko tegaat ci loxol sëñ Alsaan ñaan borom dëkk bi. Ñu ngi leen di ziara bu baax a baax. Di leen jaajëfal. Ah, ñu ngi am contentement bu baax ak mbégte bu baax a baax a baax. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, Baye Ndiamé.
Macha Allah, ñu ngi nuyoo ñëpp, di ziare ñëpp, kon kenn génnul. Waaye tamit maa ngi taxaw rek ci place su téléspectateurs yi ak internautes yi ak kilifa yi nga jàkkaarloo, di la fayal, di la fay nuyoo, di la wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, di la dalal fii ci plateau Xamle Ndaanaan. Macha Allah, ba léegi mu ngi dugg ci catégorie nouveau talent yi. Nouveau talent yi, waxoon naa leen nag ni leen nag Wolof day wax ni xeeb nga xal mu lakk sa dàgga. Baat boobu laa leen di junj rek, bàyyi leen ba ca cat la ma firil leen ko bu soobee Yàlla. Sëñ Abdou, ñu ngi lay nuyu. Kan mooy sëñ Abdou Sall ak fan la bokk ak lu ko dugal ci woy?
Ah, sëñ Abdou Sall am ndongo la rek.
Waaw.
Am ndongo loo xam ne ndongo lu xeebu. Macha Allah, ay way defe naa ni li ma ci dugal moom, ah, lu ma yàgg bëggoon la. Bi may nekk gone, doon naa def comme bu ma bëggee 20 wala 10 dërëm, may dajale ñi ma àndal, ñi nga xam ne ñooy samay xarit, di ànd ak ñoom dem ba ci sama maam, ndax sama maam dafa bëggoon sikar. Maam Fañ Ñang.
Maam Fatou.
Maam Fañ Ñang.
Fat Ñang.
Waaw, maam Fañ Ñang. Bu ko defee ma ànd ak ñoom, dem ba foofu di zikkar, di tagg yonent bi. Bu ko defee bu ma déggee rek day daal di ñëw jox ñu 100 francs. Bu ñu joxee 100 francs rek, ñun foofu la ñuy daggee.
Kon yow 100 francs yi gën a wut rek.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ndeysaan.
Mu ngi noonu. Baye Abdou nekk na koo xam ni jaar na Thiénaba Kajoor. Mu jaaree Thiénaba Kajoor, bi mu demee ba àgg, jàng fa alxuraan. Ci njàng moomu lañ doon def heure bu ñu jàngu rek.
Waaw.
Ñu nekk fa di taxawal sikar.
Macha Allah, ca Thiénaba Kajoor.
Ca Thiénaba Sëñ Madické Seck.
daara Sëriñ Madické Seck.
Di ci ànd ak Baye Madické bu Baye Serigne Diop Dior.
Waaw.
Baye Ndikaan, defe naa xam nga ko.
Waaw, xam naa ko.
Wallaay ndeysaan, di ci ànd ak moom ñuy zikkar, di zikkar, di zikkar. Ba yenn saa yi buñ daan ñëw sax, am na benn garab.
Waaw.
Garabu niima bu nekk ci buntu kër gi. Fa lañ daan toog. Daan tagg yonent bi, dama daan tagg yonent bi ba sëñ Madické génn. Bu génnee mooy mbiskit yooyu, mbiskiti baaba yi.
Waaw.
Te mu neex.
Waaw.
Da daan génne ci goros bu bari.
Waaw.
Wala tàngal ju bari.
Ndeysaan.
Ñëw jox ñu ko. Ay way daal, xam naa ne dama ko yàgg bëgg.
Ndeysaan, ndeysaan.
Lu yàgg bëgg way laa. Bi ma ñëwee nag, ma jógee foofu ñëw.
Waaw.
Ñëw Thiénaba. Nekk nag ci daara Sopp na bi.
Waaw.
Bi nekkoon forage.
Waaw.
Te ñoom su lay ñu ngi jiite woon.
Jiite woon ko.
Ci laa nekk di zikkar, di taxaw, man zikkar rek laa mënoon.
Ndeysaan.
Mënu ma woon daanaka comme way yi ñuy way. Taxaw pàcc rek laa daan def di zikkar. Ci la moom Mouhamadou Mansour, ñu ngi koy nuyu moom it.
Waaw.
Di ko ziar bu baax. Ndax buñ demee bay tagg yonent bi, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, def na ci lu rëy. Lépp moom la, Mouhamadou Mansour. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Di ko jaajëfal.
Macha Allah.
Ndax buñ demee ba ñu ciy sopp, ba nit ñi di yëkkati seen alal du ñu ko jox, ginnaaw Yàlla ak yonent bi moom moo tax. Kon xam naa ne foofu rek.
Waaw.
Laa yemale sama kàddu.
Macha Allah, macha Allah, mu nekk lu amam solo. Kon Baye Abdou Sall, kan mooy sa waajur?
Baye Pape Sall.
Baye Pape Sall. Nekk nag, nekkoon taalibe Baye Serigne Abdou Rahim. Yaakaar naa su ma juumul, Baye Abdou Rahim Seck lañ la tudde.
Moom lañ ma tudde.
Waaw, moom lañ la duppee. Kon Thiénaba la ci biir Thiénaba. Li tax ma indi loolu pour wan nit ki ni Thiénaba la juddoo. Wax na ma nag ca njàlbéen ni ma Baye Ndiame mun ma wax ji de xam naa bariwul de. Waaw, man ko effectivement xam nañ ko ci yow. Waaye bu fekkee ni mën ngaa woy rek wala mën a sikkar, leneen lu ci manqué dañ la koy baal. Waaw, loolu la ñaan, te man maa jël responsabilité baal, balul leen ko, ngeen baal ko. Lu ci manqué rek ci wax ñu baal ko ko, waaye da koy fay nag, da koy fay ci sikkar wala mu fay ko ci woy. Baye Abdou, tey bu ma nee la looy nuyoog téléspectateurs yi ci sikkar, lan nga may yëkkati?
La ilaha illa la. La ilaha illa la. La ilaha illa la. La ilaha illa la.
La ilaha illa
Ya ananu.
La ilaha.
Bi Yàlla ya mananu.
La ilaha.
Waaw, waaw.
Illa la. La ilaha.
Buur bi Yàlla jalla jalaalo. La ilaha illa la.
Ananu.
La ilaha illa la.
Mananu.
La ilaha illa la. La ilaha illa la.
Ya mutakabbiru.
Waaw, waaw.
La ilaha illa la.
Ya ananu la
ilaha.
Buur bi Yàlla ya mananu.
La ilaha.
Waaw, waaw.
Illa la. La ilaha.
Buur bi Yàlla jalla jalaalo. Gëm nanu Yàlla, gëm nanu
Yonent bi.
Gëm limal Maadiyo, gëm Seexu Cene La ilaha illa la.
Bagay.
La ilaha.
Yàlla jalla
Waaw, waaw.
La ilaha illa la.
Ya ananu la
ilaha.
Buur bi Yàlla ya mananu.
La ilaha.
Waaw góor yéen.
Illa
Gëm nanu Yàlla.
Gëm nañu.
Ku ci def ni raw nga ci. Gëm nanu Yàlla.
Gëm nañu.
Ku ci def ni raw nga. Gëm nanu Yàlla.
Gëm nañu Yonent bi.
Gëm limal Maadiyo.
Gëm Seexu Thiénaba kay.
La ilaha illa la, la ilaha illa.
Sang la. La ilaha illa la.
Anaanu la
ilaha.
Mamadul Mustafa ya manaanu.
La ilaha.
Waaw waaw.
La ilaha.
Buur bi Yàlla jalla jalaalo, gëm nanu Yàlla.
Gëm nanu Yonent.
Waaw waaw, gëm nanu Yàlla.
Gëm nanu Yonent bi.
Gëm libal Maadiyo.
Gëm Seexu Thiénaba kay.
La ilaha illa la, la ilaha illa
la. Sang la. La ilaha illa la.
Bay jame yow la ñuy wayal.
La ilaha.
Ku ci def nii raw nga ci Mustafa.
La ilaha.
Mamadou Mansour, yow yaa nu jàngal.
Ilaha illa la.
Allah la ilaha illa la, la ilaha illa la, la ilaha, waaw waaw, illa
la ilaha illa la.
Allah la ilaha illa la, la ilaha
illa la.
Waaw.
La ilaha illa la.
La ilaha illa la, la ilaha illa la. Jërëjëf Maam Amari Ngoone Ndak.
La ilaha illa la.
La ilaha illa la, la ilaha illa la. La ilaha illa la, la ilaha illa la. La ilaha illa la, la ilaha illa la, la ilaha illa la.
La ilaha illa la, la ilaha illa la, la ilaha illa la.
La ilaha sax leen ci la ilaha, waaye sax leen ci la ilaha, Waay kuy wutu Yàlla boo sa warul sax am ko warul. La ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha
illallah.
La ilaha Maam Ahmadu Ndak, waay Maam Ahmadu, seen loxo yee Maam Ahmadu Ndak. Jiboro diina jibal Yàlla ka may la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Sunu sëriñ danan Yàlla nee na la ilaha illallah. Seen loxo yee. Waaw wallaay, laay laay dëgg.
Suñu sëriñ danan Yàlla nee na la ilaha illallah.
Allah bay Alfa Mamadu, sigal nganu, bégal nganu, Alfay borom jaloore. Loxo yi bay Alfay borom jaloore. Way bay Alfay borom jaloore.
Borom Yàlla ne.
Laay laay, sunu sëriñ danan Yàlla nee na laa ilaaha illallah.
Mooy donay Amari.
Yee mooy donay Taala.
Donay Sowru, donay maamam bay as ñaanal ñoo.
Loxo ca kaw, laay laay.
Suñu sëriñ danan Yàlla nee na laa ilaaha illallah.
Allah xul huwallahu ahad.
Ahad.
Allahu samad, lam yalid walam yulad. Seen loxo yee, lam yalid walam yulad. Seen loxo yee, lam yalid walam yulad. Bay jàmme lay way, lam yalid walam yulad. Sawa jange, lam yalid walam yulad. Bay jàmme goog, lam yalid walam yulad. Saba mam amari yee, lam yalid walam yulad.
Buur Yàlla rek kay buur.
Kenn du buur, Yàllay buur, nan leen jaamu Rabbana. Laay laay, sunu sëriñ danan Yàlla neena laa ilaaha illallah.
La ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokku téléspectateur yu xam leen ndaanaan, wax nañ leen ko tey, ñu ngi dalal Baye Abdou Sall mu ànd ak groupe am. Macha Allah, gis ngeen rek ginnaaw bi ñu nuyoo waxtaan jaar-jaaram ci njàng nga xam ne yóbbu woon na ko Canaba Kajoor ci wetu sëriñ Madiga Seck borom Yàlla nee na. Macha Allah, ginnaaw bi rek nuyoo nañu tamit ci woy, mu nekk lu am solo, waaye sikkar la yëkkati muy baatu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ni moom ba mu nekkee tout tànk, su bëggee sax ci maamam dara, la muy def mooy ñëw taxaw ci wetam di yëkkati baat bi. Loolu nag kon lépp loo xam ni yëkkati nañ ko fi ci baat boobu muy baatu laa ilaha illallah, yal na Yàlla fayal ñu ko moom suñu maam jooju, ndax Yàlla def na am na lu mu participé nag ci lii Baye Abdou mii di woy. Maa ngi fàttaliku rek bi mu waxee loolu, lenn rek la ma fàttali. Li ma fàttali mooy Baye Modou Kumba Cissé. Ñun bi ñu nekkee ay tout tànk, nga xam ni Baye Modou Kumba bitigam la yore woon. Bu ñu daan bëgg warga ak suukar, dañuy def bu ñu mënee am ñaari pàcc ba ñetti pàcc baax na, dañuy ñëw taxaw ci potolamp bi rek daal di yëkkati asafiru. Bu ñu yëkkatee ñaari yoon asafiru, Baye Modou daal di génn jël warga ak suukar daal di ñëw jox ñu, daal di ni bu ngeen neexee sax ngeen alaa, comme looloo leen tax a jóg. Xam nga, daal di ñu ko jox waññeeku, ñu daal di alaa dem suñu yoon. Te bu subaa tam bu ñu ñëwaatee Bu ñu ko defee te mu nanguwaat ñu nax ko. Waaw, mag ñi kon dañoo baaxoon. Kon Baye Modou Coumba Cissé, macha Allah, plateau bi dinaa ko ci tudd, waaye nag tudd ci njabootam, jiital ci sëriñ Khalifa Cissé mi nga xam ne tey moom moo mag ci njaboot gi, waaye teg ci sëriñ Alpha Cissé, macha Allah, ak sëriñ Thion Cissé, waaye dañ ci tudd tam Pape Anta Cissé ak ma soxna Maam Binta Cissé ak soxna Ndey Cissé ak ñi mu ko bokkal yëpp. Ña nga xam ne nag ñoom lañ bokkaloon te Yàlla def ñu génn àdduna, muy sëriñ Taala ak sëriñ Yaaram ak soxna Xadi ak ñi ñu ko bokkal, Yàlla na Yàlla dugal leen àjjana te ñu dëkk fa ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Awa Diagne, ñu ngi lay nuyu baax di la may lii nga xam ne moom mooy plateau bi, ak soxna Adama Fall ak soxna Aram Diaw, soxna Awa Faye ak soxna Fatou Gueye, soxna Ami Seck Diagne ak macha Allah soxna Seynabou Gaye ak soxna Fatim Dieng ak ñi ñu ko bokkal yëpp, soxna Mbëgge fàttewuñ la, ak soxna Mbuuba Dieng. Ñu ngi leen di may plateau bi. Waa kër Baye Modou Coumba Cissé lañ ko may, ndax nag Yàlla def na ci biir plateau bi suñu xel dafa dem ci moom ci wax boo xam ni Baye Abdou Sall wax na ko. Baye Abdou, xam naa ni comme sa wax bariwul, daanaka wax ji maa koy féetewoo rek.
Ñu ciy tuubaat bu baax nag.
Voilà, macha Allah. Léegi nag dañuy dem directement bi ginnaaw bi ñu tuddee Yàlla, macha Allah, boo nee laa ilaaha illallaah lañ ciy teg Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yaakaar naa ni dañuy joy jox rek nga demal ñu ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw, ñëwal.
Sëñ Mansour.
Waaw.
Damaa xam ne dañoo defar.
Sëñ Mansour.
Sëñ Mansour Mbuub.
Mansour Mbuub mu bàyyi Alaaji Ousseynou.
Bàyyi Alaaji Ousseynou Mbuub.
Waaw.
Daf ñoo defar rek. Dama koo xam.
Dafa mel ni ci kon ci tànkam nga defee formation. Moom Mansour Mbuub. Loolu nga bëgg a junj.
Waaw, loolu laa bëgg a junj.
Waaw.
Maanaam ci tànkam laa jaar.
Waaw.
Ñu mel nii man Pape Sow.
Waaw.
Mbaye Cissé.
Waaw.
Ginnaaw Yàlla ak yonent bi moom moo tax.
Ndeysaan.
Kon du ñu def dara lu tagg yonent bi.
Waaw, ndeysaan.
Ku xeex ak yonen doonaan, ana foy naan? Ku yonen dàqi doonaan dinaanaan.
Xeex ak yonen doonaan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ana foy naan? Ku yonen dàqi doonaan dinaanaan.
Ku xeex ak yonen doonaan, ana fan ngay naan? Ku yonen dàqi doonaan dinaanaan.
Xeex ak yonen doonaan, doonaan. Ku yonen dàqi doonaan dinaanaan.
Jilawalina njol Makke yaa leen gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bisaaratu mawjudatun xabla xalqi yonen wala xul xayr daaxun Mamado yaa leen raw. Wala xul xayr daaxun quwa baada xulqi njol Makka rawfun isa arwa zamanun bi risqi. Def leen nii ñu màggal yonent bi. Njol Makka jawaadun isa danal xamaamu bi wajqi wa fi kafi baxru nada tamawajo. Ku xeex ak yonen doona.
Doonaan. Ku yonen dàqi doonaan dinaanaan.
Eyo Mamadou Abdallah yaa leen gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa zaayili an sifatil musawa yonen yow mi jege jal musawa yi fa kanasmiya Mamadou, Mamadou yaa leen raw. Fa kanasmiya xus déglul musawa yi tayar xasasi Mamadou Lamine nabi kaana sujaan waaxi musawa moo kañime. Yonent bi jàmbaar la tey mbañum rus la musawa ku rafet jikko la am taar ba ngay laaj fii xayaati du morom yonen deesu ko gam-gam la fil xusnin wa fil karame lu waay jàpp na bee gën ala.
Kullu
Fadalallahu
fanno walina Mamadou Lamine. Njol Makka cene baa nga naan nabi. Uhibbu nabi alhaasimi ya Muhammada. Ajallal wara zaatan wa aslan wa maqtida. Mamadou Lamine. Yéen wat yabawum nafsan wat walawum yada. Ataaba law rahmanu nasan wa mawlida. Fama zaala mimman xaalafa alxaq yabro ku xeex ak yoneen.
Doona.
Ku yoneen daqi doona dinaana.
Xayaalul alamina Mamadou Abdallahi jar na way.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Njol Makka cene ba nga naan Mamadou Lamine. Sabawtay la duniya yonen. Wa zul bila yasbu. Wa xaraka bina zal mubatinu xaa xarbu. Njol Makka fa sarxa. Wa sarax laa yuxir bikal xarbu. Besi ba nuurun lii nubuwati laa yaxbu. Tasaaraka fi xidraaki bi tarfal xarbu ku xeex ak yonen.
Doona. Doona. Ku yoneen daqi doona.
Dinaana.
Yaa sayda saadaati jituka xaasidan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Arju ridaka waxtamin bimaka wala ya xayral xalaayiqi.
Waaw, waaw.
Nani xalban masuuxan la yarumu siwaaka.
Ndeysaan.
Wa bi haqqi jaayika innani laka muhramun. Wallahu ya'lamu annani ahwaaka ay Mamadou Lamine. Anta allazi min nuurika albadru antasa wa samsu mudriqatin bi nuuri bayka. Lu waay jàpp na bee gën.
Ala kullu fadli fadalallahu fanawoy nabi.
Yee yoo Alaaji Baay Njàmme.
Waaw, waaw.
Yow laay wayal Seyduna Muhammad Mustafa bu dee moo tax Baay Njàmme ñu sos xiin ak nawet Mustafa Mamadu yaa leen raw. Teg ca bele xat kuy ray ray Mustafa yi ndekete kooku mooy Seyduna Muhammad. Bu dee moo tax ñu góob ci dugub ji, moo tax ñu déq ci gerte gi di jaay dem xaalis ci say may. Mustafa, ndekete lu waay manam ca Yàlla, bu dul woon ak yow mi Mamadu, kon dunu am loole. Mustafa yaa neexa way a saydana rasulillahi. Inni la muxtasilun, inni la muxtasilun. Mustafa, ndekete man maay sëb gewal bi lay way, lu waay jàpp na bee gën. Ala kullu fadli
Fadalallahu
Ariftu li salma bil
sallallahu alayhi wa sallam.
Yafaaxil maaniya adan li siwaaril musiraatil bawaaliya wa xaftu biha xayraana min laa yijil aza mustawa ukaatimu safaraati jawaani xibaakiya usaa'iluha an ahliha ayna yammamu bay njame fa sama sadaha atujibal munaadiya wa kayfa yujibun Qawla rasmun muafarun hafat ayuhu ila salasal asafiya wa ila ramadan darisan mutaqaddihan taxattu kitabil yaqtun mazaniya aytu biha xuuran awa nisaxir radan taxdi ila adnal buyuti taxaadiya. Lu waay jàpp na beegën ala kullu fadlin fadala Allahu
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Maanaam li tax doyalu ma ci, xam nga Baye Abdou, fii nga taxawoon nii, mënoon naa fee taxaw ba émission bi jeex. Waaw, man waaw, mënoon naa fee taxaw ndax daa am fu may dugal, daf may fàttali sama nijaay Diop Baba. Ndeysaan, fii la daan wooyee fii Baye Diop Baba. Maa ngi dégg léegi rek, yéen a ngi dégg naan dégg naa ci Baye Diop Baba, dégg naa ci Baye Mukura Mbub. Koy wax rek ni Baye Diop Baba, yàlla nañ ko, yàlla na Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa. Di ñaanal tamit Alaaji Makura Mbub, ndax ñoom ñaar dégg naa leen ci biir, macha Allah, kaddu gi mu nekk lu am solo, waaye mag ci noonu lañ ko taxaw woon démb ak barki démb. Foofu la ñuy jaar nag ziyaara njabootu Baye Serigne Diop Baba, jiital ci maam Baba Diop ak Serigne Gorgui Diop ak ñi ñu ko bokkal, soxna Ndey Diop ak ñi ñu ko bokkal yëpp, macha Allah, di leen ànd ak ñoom rek ñaanal Baye Serigne Diop Baba mi nga xam ne suñu nijaay la. Baye Abdou, macha Allah, zikkar nañu, tagg nañ Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci air boo xam ni damay wax ni air bu may daaneel la, waaye air boo xam ne mën naa ci yàgg lool. Waaye nag émission bi ni mu tëddee moo tax dañuy déparé foofu rek, daanaka continuer la lancé bi. Maam Ahmadou Ndack Seck, sa biir kàddu dafa mel ni dama déggoon ni mas ngaa am loo def ci moom, looy woy ci moom. Lan nga ñu mën a andil ci maam Ahmadou Ndack Seck mi nga xam ni moo sos dëkk bi?
Maam Ahmadou Ndak, ñun dey dëgg fa Yàlla, juddu nañ rek fekk suñu mag ñu baax ñi di ñu wax ay jaar-jaaram. Loolu nag dégg nañ rek ñu ciy wax. Ñu xam ne nag kon góor gi nitu Yàlla dëgg la.
Dëgg la.
Waaw, loolu te ñun boo nekkee nitu Yàlla te ñu xam ko, dañuy bëgg rek di fésal sam mbind.
Macha Allah.
Loolu moo waral ñu gëstu nag.
Waaw.
Daan ni dañ koy fental ay way.
Waaw.
Woyoon naa ko daaw. Maam Ahmadou Ndak, Seydil Mujahidina, maam Ahmadou Ndak. Noonu laa ko woye woon.
Noonu foofu la ñuy jëm.
Waaw.
Mais woy wi dama bëgg nga am ñoo ko may, ñoo xam ni da nga leen ko jagle rek, jox leen ko, ñu doog ko woy.
Xanaa di ko may sama yaay.
Waaw, macha Allah.
Soxna Ndey Sey.
Ndey Sey, soxna Ndey Sey, ñu ngi lay ziar.
Di ko may soxna Loota, ñoom soxna Adama, sama rakk yi. Serigne Babacar. Bu ma limee dama jum, waa kër gi ñëpp rek. Di ko may sama papa. Nga xam ni moom moo tuddee Baye Abdourahim Seck. Sama turandoo. Mu nekk nit ku baax.
Xam nga ni sama xarit lool, laaj ko ko.
Incha Allah rabbi.
Waaw, sama soppe la.
Bu ma demee dinaa ko laaj.
Waaw, ndeysaan.
Moom nit ku baax la, sama turandoo. Nit ku baax la. Ku ma bëggoon lay. Ku ma fonkoon lay.
Baye Sëriñ Abdourahim Seck.
Baye Sëriñ Abdourahim Seck. Di nuyu ay doomam, sëñ Ibrahima. Bu ñu jëlee nuyoo bi teg ko ci seeni loxo rek, dañuy jàllale ñëpp rek. Ak Sëriñ Mamadou. Ñu koy ziar bu baax.
Macha Allah.
Waaw, wallaay ndeysaan. Di nuyu soxna As Mbène, di ko may son bi.
Waaw.
Mooy jabar soxna Pape Sow mi.
Waaw, ndeysaan.
Wallaay ndeysaan, di ziar bu baax a baax. Xam naa ni foofu.
Da ngaa bëgg Pape Sow woy aw ba rakkaaju rek. Moo tax nga koy jox soxna Asou Mbène. Baye Pape, ñu ngi lay ziar. Baye Pape Sall suñu xarit la, suñu mag la, waaye ku ñu bëgg la. Ñu ngi koy ziar, di jël son bi comme ni ko Baye Abdou waxee, moom lañ ko may rek, waaye may ko tamit yaayam soxna Ndey Sey, macha Allah, ak ñi mu tudd yëpp. Waaye nag dañuy jëlaat lépp delloo ko njabootu Baye Serigne Abdourahim, sa turando, macha Allah, jiital ci xalifaam Serigne Ibrahima Seck ak Serigne Mamadou ma nga xam ne tey ma nga ci bitim réew. Te ñoom ñi nekk bitim réew nag, ñoom ñoo dàq seetaan Thiénaba TV. Kon sëñ Mamadou, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziara. Yow ñu ngi fi nekkal ñoom Baye Cheikh Aras mu Baye Serigne Ousseynou Xaar, Baye Talla Gueye Seck mu Baye Cheikh Ahmed Tidiane.
Sama xarit.
Voilà, sa xarit Baye Ndiaga Makhtar Seck mu Baye Cheikh Ahmed Tidiane, ak mbooleem ku nekk bitim réew rek di sëtuma Amary Ndak, ñu ngi lay jagleel li nga xam ne moom la ñuy bëgg a yëkkati, muy maam Ahmadou Ndack Seck, waaye soxna Mbenoy Seck mu Baye Abdourahim ak njaboot gi yëpp, macha Allah, ñoom tamit ñu ngi leen koy may, Di ko jagleel taalibe yeeg xarit yeeg soppe yi. Baye Abdou, bisimilah ci Maam Ahmadou Ndak.
Mam Ahmadou Ndak Seydil Mujahidina, Mam Ahmadou Ndak borom Samba Sadio.
Mam Ahmadou Ndak Seydil Mujahidina, Mam Ahmadou Ndak.
lay lay la la Waaw waaw,
borom Samba Sadio.
Mam Ahmadou Ndak Seydil Mujahidina, Mam Ahmadou Ndak borom Samba Sadio.
La lay la la Mam Ahmadou Ndak Seydil Mujahidina, Mam Ahmadou Ndak.
lay lay la la Waaw waaw,
borom Samba Sadio.
Mam Ahmadou Ndak Sigil nga diine ji Mam Ahmadou Ndak borom Samba Sadio.
Mujahidin. La lay la la Mam Ahmadou Ndak Seydil Mujahidina, Mam Ahmadou Ndak borom Samba Sadio.
lay lay la la waaw waaw, Seexoo ko woo.
Seexoo ko woo.
Seexoo ko woo. Loxo ca kaw.
Seexoo ko woo.
Seexoo ko woo.
Seexoo ko woo.
Mu wuy ji Fuuta Tooro, Mam Ahmadou Ndak di xeex ba Samba Sadio.
Mam Ahmadou Ndak Seydil Mujahidina, Mam Ahmadou Ndak borom Samba Sadio.
lay lay la la waaw waaw, Letar ba ñëw.
Letar ba ñëw.
Mu jigal soxna ya dénkaane njaboot ga wuy ji ko ba Samba Sadio.
Ahmadou Ndak Seydil Mujahidina, Mam Ahmadou Ndak borom Samba Sadio.
lay lay li la waaw waaw, Mam Daawur Joob.
Mam Daawur Jóob.
Mam Daawur Joob.
Mam Daawur Jóob.
Mam Daawur Joob.
Mam Daawur Jóob.
Ak Mam ma jooja Faal ñii la àndaloon ñuy xeex
ba Samba Sadio. Mam Ahmadou Ndak Seydil Mujahidina, Mam Ahmadou Ndak borom Samba Sadio.
lay lay li la waaw Mam Ahmadou Ndak Maami Baye Asan Xalifa Amari Ndak
Mujahidin. yaa di borom Samba Sadio. Mam Ahmadou Ndak Seydil Mujahidina, Mam Ahmadou Ndak borom Samba Sadio.
lay lay li la waaw waaw, Mam Ahmadou Ndak borom Samba Sadio.
La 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 Mam Ahmadou Ndak borom Samba Sadio.
waaw waaw, Mam Ahmadou Ndak borom Samba Sadio.
La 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 Mam Ahmadou Ndak borom Samba Sadio.
waaw waaw, Mam Ahmadou Ndak borom Samba Sadio.
La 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 Mam Ahmadou Ndak
waaw waaw, borom Samba Sadio. Ba Assane Seck, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér.
Macha Allah, macha Allah. Baye Abdou, doyalagu ma ci Maam Ahmadou Ndak de.
Wallaay ndeysaan.
Doyalagu ma ci de, di nga ma ci dellu siwaatal.
Incha Incha Allah.
ci Maam Ahmadou Ndak Seck. Di ko may nag képp kuy njabootu Maam Ahmadou Ndak. Njabootu Maam Ahmadou Ndak nag, bu ñu ko waxee, mooy njabootu deret gi ak njabootu leer gi. Waaye bépp dëkk boo xam ni tamit Maam Ahmadou Ndak ginnaaw 11 février 1875 jaar na fa, macha Allah, tamit ñu ngi leen koy may. Macha Allah, gën cee siiw nag Pire ak Jaayaan, waaye ba tàgg wari new ca Fuuta, ca Saalum, ñoom ñëpp ñu ngi leen koy may. Macha Allah, Maam Ahmadou Ndack Seck. Di ko may nag waa Mirina Sarr, waa Mirina Sarr yëpp, macha Allah, ñu ngi leen koy may. Njabootu Maam Ñàkkur Sarr ñu ngi leen koy may. Ci foofu nag ñu ngi jaar di ziara, macha Allah, xalifa ba, waaye ziar tamit njabootu Baye Bakar Sarr, jiital ci ki nga xam ni mooy Serigne Alpha Sarr di xalifaam, waaye Baye Ablaye Sarr ak Baye Ngagne Demba Sarr, macha Allah, moom tamit ñu ngi koy nuyu, ak Pape Serigne Sarr ak njaboot gi yëpp, Baye Ibrahima ak Serigne Babacar Sarr, waaye njabootu Baye Serigne Sarr, jiital ci Serigne Khalifa Sarr mi nga xam ne tey moom mooy ilif Thiénaba TV. Macha Allah, li ñuy def yëpp ci biir këram lañ koy defee. Te nag macha Allah, lépp sedd na guy, waaye lépp baax na. Baye Khalifa, ñu ngi lay nuyu, di la ñaanal nga gudd fan te wér. Di wàcc rek nuyoo bi jaar ci El Hadj Ngagne Demba ak Serigne Mamour Seck mu Baye Buubu, tegal ñu ko ci loxol Baye Buubu ak njabootu caadeen yëpp, bàyyiwuñu kenn. Macha Allah, di leen fàttali nag, di leen wax ni Modou Fall Sarr Ak entreprise am bii nga xam ni mooy entreprise électricité, day liggéey ci wàllu électricité, muy entreprise u Cheikh Ahmed Tidiane Chérif la ko tuddee. Képp koo xam ne rek am na chantier bu mu bëgg a installé ci wàllu électricité, bu jokkoo ak Modou Fall Sarr mi nga xam ne xàmmee nañ ko, ràññee nañ ko Thiénaba TV, waaye nekk koo xam ne xale bu yaru la, xale bu mën a liggéey, xale bu set loxo, macha Allah, yàlla na yàlla bu ñu ko catu, macha Allah. Kon waa kër Cheikhou Tidiane mooy entreprise bi, 78 184 99 57. Boo ci jaaree rek, boo ko jotee, incha Allah dina la satisfaire ci wàllu électricité, bu dee chantier bu bees wala sax ay modification. Modou moom jàmbaar la, Modou Fall Sarr mu ngi noonu, waa kër Cheikhou Tidiane. Kon mu ngi noonu, Baye Abdou, macha Allah, ñu ngi dellu siwaat ci yow. Wax naa la sàng ni la doyaluñu ci Maam Amary Ndack, loo ñuy indilaat ci góor googu?
Maam Ahmadou Ngoone Ndaak.
Waaw waaw.
Borome borom, yow yaay borom Samba Sadio. Def leen nii ñu magal Maam Ahmadou Ngoone Ndaak. Maam Ahmadou Ngoone Ndaak.
Waaw waaw.
Mami Bay Jame, yow laay bëgg a wayal Maam Ahmadou Ngoone Ndaak. Ba diine dee jar bakkan, maam yaa fi taxaw, joxe sa bakkan ngir mu sax fi. Wax leen jërëjëfe Maam Ahmadou Ngoone Ndaak. Maam Ahmadou Ngoone Ndaak. Ba diine dee jar bakkan, maam yaa fi taxaw, joxe sa bakkan ngir mu sax fi. Wax leen jërëjëfe Maam Ahmadou Ndaak. Ah, Maam Ahmadou Ngoone Ndaak, woote Yàlla ak yonent bi, maam yaa ko wuyu. Yàlla woote, maam nga wuyu. Wax leen jërëjëfe Maam Ahmadou Ndaak. Aya 23 ca Anfaal, maam booy yaa ko dëggal. Yàlla woote, maam nga wuyoo. Wax leen jërëjëfe Maam Ahmadou Ngoone Ndaak. Woote Yàlla ak yonent bi, maam yaa ko wuyu.
Waaw waaw.
Ji ata Yàlla buur bi tax. Wax leen jërëjëfe Maam Ahmadou Ndaak. Yarub lislaam fii ci Sénégal.
Waaw waaw.
Thiénaba ñoom ñoo ngay doxal. Ku wàcc yoon ñu teg la cee. Wax leen jërëjëfe Maam Ahmadou Ndaak. Jëfal nga diina ji maam, jukkal la war na noo ci réew mi ak bitim réew. Wax leen, wax leen, wax leen jërëjëfe Maam Ahmadou Ngoone Ndaak. Jàngal nga noo te yar nga nu, maam yaa nu defar.
Waaw waaw.
Jàngal nga noo maam.
Ndeysaan.
Jàngal nga nu, jàngal nga nu te yar nga noo maam, yow yaa ñu defar. Ba tax fu dem ñu joonu cër. Wax leen jërëjëfe Maam Ahmadou Ndaak. Jërëjëf Maam Amari Ngoone, sang bi yaanu sagal.
Waaw.
Sa muñ gi lee tax nu muñ. Jërëjëfe Maam Amari Ndaak.
Jërëjëf Maam
Amari Ngoone,
sang bi yaanu sagal.
Waaw waaw.
Sa muñ gi lee tax nu muñ. Jërëjëf
Maam Amari Ndaak. Jërëjëf Maam Amari Ngoone, sang bi yaanu sagal.
Waaw waaw.
Sa muñ gi lee tax nu muñ. Jërëjëf
Maam Amari Ndaak. Jërëjëf
Maam Amari Ngoone, mami Baye Njaame.
sang bi yaanu Sa muñ gi lee tax nu muñ. Jërëjëf
Maam Amari Ndaak. Ba diine dee jar bakkan, sang bi yaa fi taxaw.
Waaw waaw.
Joxe sa bakkan ngir mu sax fi. Jërëjëf
Maam Amari Ndaak. Jërëjëf Maam Amari Ngoone, sang bi yaa ñu sagal.
Waaw waaw.
Sa muñ gi lee tax nu muñ. Jërëjëf
Maam Amari Ndaak. Woote.
Yàlla ak Yonent bi maam bëgg Maam Amari Ndaak, woote Yàlla ak Yonent bi. Soppay Maam Amari Ndaak, woote Yàlla ak Yonent bi, maam yaa ko Yàlla woote, maam nga wuyu, jërëjëf.
dëggal. Waaw waaw.
Mama Amari Ndaak, jërëjëf.
Mama Amari Ngoone.
Sang bi yaa ñu sagal.
Waaw waaw.
Sa muñ gi lee tax nu muñ, jërëjëf.
Mama Amari Ndaak, aya 23 ca Anfal.
Maam yaa ko
dëggal. Loxo ca kaw, aya 23
ca Anfal, maam yaa ko dëggal.
Amari Ndaak, aya 23 ca Anfal.
Maam yaa ko dëggal, waaw waaw.
Yàlla woote, maam nga wuyu, jërëjëf.
Mama Amari Ndaak, jërëjëf. Mama Amari Ngoone, sang bi yaa nu sagal.
Waaw waaw.
Sa muñ gi lee taxu nu muñ, jërëjëf Mama Amari Ndaak.
Jëfal nga diine ji maam.
Njukkal la war na noo.
Ci réew mi ak bitim réew, jërëjëf.
Mama Amari Ndaak, jërëjëf. Mama Amari Ngoone, sang bi yaa nu sagal.
Waaw waaw.
Sa muñ gi lee taxu nu muñ, jërëjëf
Mama Amari Ndaak, yarub lislaam ci Sénégal.
Thiénaba ñoo ngi doxal, waaw waaw.
Ku wàcc yoon ñu teg la ci, jërëjëf.
Mama Amari Ndaak, jërëjëf. Mama Amari Ngoone, sang bi yaa nu sagal.
La ilaha.
Sa muñ gi lee taxu nu muñ, jërëjëf.
Mama Amari Ndaak, jàngal nga nu.
Te yar nga nu, maam yaa nu defar, waaw waaw.
Jàngal.
Aja te yar nga nu, maam yaa nu defar, waaw waaw.
Jàngal nga nu.
Yow te yar nga nu, maam yaa nu defar, waaw waaw.
Jàngal nga nu.
Te yar nga nu, maam yaa nu defar, waaw waaw.
Jàngal nga nu.
Aja te yar nga nu, maam yaa nu defar, waaw waaw.
Ba tax fu dem ñu jox ñu cër, jërëjëf.
Mama Amari Ndaak, jàngal nga nu.
Te yar nga nu,
maam yaa ñu defar.
Waaw waaw.
Te bu nu nga jox ñu cër, jërëjëf Mama Amari Ndaak.
Ku am diine tey ci réew mi,
sant war na la, waaw waaw.
Sant Yonent, jërëjëf.
sant Seexu, Mama Amari Ndaak, jàngal nga nu, te yar nga nu, maam yaa nu defar.
Waaw waaw.
Ba tax fu ndem ñu jox ñu cër, jërëjëf Mama Amari Ndaak.
Ba tax fu dem jërëjëf.
ñu jox ñu cër, Mama Amari Ndaak. Ba tax fu ndem ñu jox ñu cër, jërëjëf Mama Amari Ndaak.
Asan, ba tax fu dem jërëjëf.
ñu jox ñu cër, Mama Amari Ndaak. Ba tax fu ndem ñu jox ñu cër, jërëjëf Mama Amari Ndaak.
Aada, ba tax fu dem jërëjëf.
ñu jox ñu cër, Mama Amari Ndaak. Ba tax fu ndem ñu jox ñu cër, jërëjëf.
Maami Baay Jóob, ba tax fu dem jërëjëf.
ñu jox ñu cër, Mama Amari Ndaak. Ba tax fu ndem ñu jox ñu cër, jërëjëf Mama Amari Ndaak.
As, ba tax fu dem jërëjëf.
ñu jox ñu cër, Mama Amari Ndaak. Ba tax fu ndem ñu jox ñu cër, jërëjëf Mama
Maami Baay Njamme, ba tax fu dem jërëjëf.
ñu jox ñu cër, Mama Amari Ndaak. Ba tax fu ndem ñu jox ñu cër, jërëjëf Mama Amari Ndaak.
Ba tax fu dem ñu jërëjëf Mama Amari Ndaak.
jox ñu cër, Waay, ba tax fu ndem ñu jox ñu cër, jërëjëf Mama Amari Ndaak.
Macha Allah, macha Allah. Ba tax fu ñu dem ñu jox ñu cër, jërëjëf maam Ahmadou Ndack Seck. Mu nekk woy woo xam ne delloo njukkal maam Ahmadou Ndack Seck la, te woy woowu ñëpp la war nag. Waaw, ñëpp la war. Du ma wax taalibe maam Ahmadou Ndack rek, waaye képp kuy jullit, waaye képp kuy sénégalais, war ngaa delloo maam Ahmadou Ndack Seck, ndax nag ba àll bi lëndëmee, moom moo jóg. Waaw, macha Allah, ànd ak maam Cheikhou Amadou, Imam Alpha Ba, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara bu baax, di la jox nuyoo bu waa Wuro Madu yëpp, di la nuyu bu baax a baax, macha Allah. Waaye woy woowu ñu woy maam Ahmadou Ndack Seck, dama koy may maam yi nga xam ni ñii dañoo àndoon ak maam Ahmadou Ndack, waaye ñii bi maam Ahmadou Ndack di sanc Thiénaba ñoo àndoon ñëw sanc ko, ñii àndoon ak moom ca xeex ba, waaye ñenn ñi fekk si woon ko ci dëkk bi ànd ak ñoom, ku ci mel ni maam Siré Dia, njabootu waa Ndiaye yëpp ñu ngi leen koy may, maam Abdou Ndongo muy waa Ndongo yéen, ñoom tamit ñu ngi leen koy may, ak maam Bamba Ñang, macha Allah, maam Banda Ñang, macha Allah, njabootu Baye Ablaye Ñang bi nga xam ni mooy xalifa bi, mooy Baye Ablaye Ñang Penda, Ak Baye Ablaye Niang, chef de village. Jël nuyoo boobu rek teg ko ci Ali Niang, loxo Ali Niang mi nga xam ne mooy seen coordonnateur. Waaye njabootu Maam Bamba Niang, Maam Ahmadou Bamba, macha Allah, di nuyu Baye Serigne Omar Niang di ab xalifaam, nga xam ni quartier boobu nga doon lim léegi, tudd léegi, muy quartier Ibrahima Seck, moom ma nga fa nekk kilifa goo xam ni kilifa gu baax la, di liggéey liggéey bu am solo. Waaye njabootu Maam Moussa Ndiame Guèye, nga xam ni ca laa bokk nag, ca laa bokk, ndax Maam Moussa Ndiame moo jur Maam Tafsir Mor Guèye, mu jur Baye Talla Guèye, muy sama waajur. Maam Moussa Ndiame moom moo demoon Samba Sadio, macha Allah. Moom tamit njaboot gi yëpp, jiital ci nag xalifaam El Hadj Pape Mor Guèye ak suñu bàjjen Khady Guèye. Njabootu Maam Soob Dia ñoom tamit ak njabootu Maam Madiodio Fall. Dinañ ñëwaat ci yeneen famille ndax gën naa yaatu loolu loolu. Macha Allah, dañu bëgg rek xam leen daanaan moom ku nekk gis ci sa wàll. Waaye waa Ndar, kër Baye Ablaye Diop bu nekk Ndar, njaboot gi nekk ci biir réew mi ak njaboot gi nekk ci bitim réew yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ñoom ay fidèle téléspectateurs yu Thiénaba TV la. Ousseynou Diop, Khalifa Diop ndeysaan, ak Matar Diop, ak Kumba Diop, Kumba Diop ak Ndiawar, ak Baye Saliou Diop, ak ki nga xam ne mooy Mor Diop mu Baye Alaaji Aliou Diop, nga xam ne Ndar la féete. Ñu moom tamit moom lañ koy jox rek mu séddale ñu ko taalibe Thiénaba yi nekk Ndar yëpp. Baye Abdou, yaakaar naa ni waxtu waa ngi dem nag, waxtu waa ngi dem. Xam naa ni, yaakaar naa ni dañ koy tëjewaat ci sikar.
Ci sikar.
Waaw. Wala lu ñu koy tëjewaat?
Waaw, mën nañ koo tëjee sikar, mën nañ ko.
Loo bëgg ñu tëjee ko?
Tëjee ci way rek.
Waaw, yow léegi xam lu ñuy def, nañ ko tëjee ci lu la neex, parce que xam naa li lay neex day neex téléspectateurs yi. Waaw, lu la neex rek nga tëjee ko ko, bu ko defee muy woy bi, après nga tàggoo nag ñu yëkkati jataay bi.
Incha Allah.
Waaw.
Kon nañ def li nga wax.
Waaw, déedéet, yow yaa xool lu la neex nga def ko. Waaw, parce que lu la neex day neex téléspectateurs yi, loolu leer na. Ousmane, loo bëgg ñu def ko?
Waaw, baax na, baax na.
Waaw, macha Allah.
Illallah, illallah. Illallah, Allah, rabbu samawati wal ardi. Illallah, la ilaha illallah. Allah, Allah. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Allah, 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 Allah. Hay illallah, la ilaha illallah. Allah jalla jalaluhu. Hay illallah, la ilaha illallah. Allah, Allah. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Allah, Allah, Allah. Hay illallah, la ilaha illallah. Fa ya rabbana fil ardi was samai, hamidna ala tanzil khina bistifai. Fa inna wazul aswaq ya bidai. Yasuqu alayna alkhaysu duna liqai. Isa diinu, maam nee na, isa diinu, isa diinu lam yakmul, kanat dunya, la ilaha illallah. Jud bi lutfi ya ilahi man lahu saadul khalil, mukhlisun bi izni xiyati inda babika ya jalil. Allah, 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 hay la, la ilaha illallah. Jërëjëfate, jërëjëfe Maam Amari. Waaw, waaw, jërëjëfate,
jërëjëfe,
jërëjëfate Maam Amari Ndaak.
Jërëjëfe
Maam Amari Ndaak. Jërëjëfate,
jërëjëfe
Maam Amari Ndaak, sigil nga diine ji.
Jërëjëfe
Maam Amari Ndaak, sigil nga diine ji.
Jërëjëfe
Mami Baay Njame, yow di lay bégal.
Jërëjëfe
Ha illallah, jërëjëfate.
Way jërëjëfe.
Jërëjëfate Maam Amari Ndaak. Jërëjëfati Maam Amari Ndaak. Jërëjëfate.
Way jërëjëfe.
Ha illallah, Allah, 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 Allah.
La ilaha.
Yéen kuy seen maam tey jii, kuy seen maam?
Mam Amare.
Yéen kuy seen maam tey jii, kuy seen maam?
Mam Amare.
Yéen kuy seen maam tey jii, kuy seen maam?
Mam Amare.
Yéen kuy seen maam tey jii, kuy seen maam?
Mam Amare.
Mami Baay Njàmme, yow di lay bigal. Mam Amari, Mam Amare, yéen kuy seen maam?
Mam Amare mooy sunu maam.
Wax leen Allah, Allah.
La ilaha illallah.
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 Wax leen Allah, Allah.
La
Mamadou Moustapha yaa baaxe. Allah, Allah.
La ilaha
illallah. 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 Bi hurmati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناس بالحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله والملائكة يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
آمين يا ربي.
صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Macha Allah, macha Allah, Baye Abdou, xam naa kàddu yi tàggoo yi rek mooy des ñu may la ko bu ko defee rek.
Incha Allah. Ndeysaan.
Waaw.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu wér.
Ndeysaan.
Di sant Mouhamadou Mansour. Moom fu ma toll rek dama koy sant.
Waaw, ndeysaan.
Ndax lii nii ñu mel, moo ñu ko def.
Ndeysaan.
Mu am maanaam moom soxoru. Mouhamadou Mansour. Moom soxoru. Tey jii ñii ànd ak man mooy Ousmane Makhtar Ndiaye di jarbaatam, Khalifa Kane, Baye Serigne, Alaaji Taala Kan mi ak Serigne Baye Zal mi. Tey jii damaa dem ba nga xam ne xam man motuma am groupe. Tuut naa ci. Ma wax ko rek. Mu ne ma validé naa lépp. Ma ne ko teel na loolu ci man. Mu ne ma déedéet.
Ndeysaan.
Nangul naa la lépp. Loo ci def noonu la. Tey jii mu bàyyi ma ma am groupe. Bay créer sama yëfi bopp. Kon ginnaaw Yàlla ak yonent bi ci loxoom la ko jaarale.
Mais sa groupe lan lay animé en général?
Ñu ngi koy sant bu baax.
Lan lay animé sa groupe?
Waaw, sama groupe nag, lu ci ëpp ci daayira lay animé.
Daayira yi.
Ak mariage, surtout mariage.
Dafa am daayira Thiénaba?
Waaw, am na daayira Thiénaba, daayira boo xam ni daayira sopp na bi lañ koy wax. Ak daayira sopp soora. Nga xam daayira sopp soora, daayira sopp na bi benn daayira la. Kenn mënu koo xàjjale. Ndax man maa fa ne, man ku ma jàngal, Mouhamadou Mansour moo ma jàngal. Ñii tamit bu daayira bi amee dañ cey ñëw. Kon benn daayira Muy daayira Mouhamadou Mansour ak daayira sopp na bi.
Benn daayira.
Ñoom nag ñu ngi waajal seen tàkkusaan goo xam ne dañ koy amal chaque année. Defe naa ni tudde woon nañ la ko. Daaw la xaw ma daawati géej.
Daaw jéeg.
Daaw géej. Macha Allah, ñu koy amal le 4 avril.
Incha Allah.
Incha Allahu rabbi. Ñu ngi ciy woo ñëpp.
Ca koñ ban la? Koñu seer bi.
Koñ, waaw, koñ seer la ak lañ ko tàmm wax rek. Quartier Sëñ Ibrahima. Ndax bu may way sax dama leen di tooñaale naan koñ
Mais man koñu seer lay wax de, man waxuma koñ seer de, koñu seer, man noonu la habitude boobu la am.
Ah, d'accord.
Pour man dafa jege seer ba. Ñu doon wax koñu seer ba.
Koñu seer ba, waaw.
Man loolu laa daan wax, la lay wax.
Ñi am dégg-dégg nag, waaw, maam dong ñoo mën a xam li. Ñu bari dañuy yaakaar ne comme ñoom foofu ay seer a fa. ay
Déedéet, koñu seer ba.
Ah, maa ngi door a comprendre. Ndekete yoo koñ seer ba la.
Waaw, pour man noonu laa ko déggee man.
Waaw, noonu moo baax sax.
Waaw, léegi nag dañ naan dañ naan quartier Serigne Ibrahima Seck.
Kon ñoom ay nante la. Quartier Sëñ Ibrahima Seck.
Borom yaram moo gën a yomb.
Kon borom Yaram, borom maganeex, borom siidi, borom naan.
Ndeysaan.
Mu ngi noonu ne ko Mansour Mbuub di waxee rek. Waaw, bu ko defee ñu gagné di temps rek. Ah, di sant nabiyeen yi. Ñu mag ñi. Tey ñoo ñu tette. Ay borom baax kese ñoo nekk ci dëkk bi.
Ndeysaan.
Mu nekk Pape Abdoulaye Mbuub. Ñëw na fi. Man maa tax mu ñëw. Mouhamed Basir. Gis nga ko sànq fii la fi léegi la fi jóge.
Ci kulis yi gunge leen.
Mouhamadou Mansour, ku ko gis xam ni mu ngi ca camion.
Dëgg la.
Ñu ngi koy sant moom it di ko gërëm. C'est Ahmad Tidiane Ndaw.
Ñu ngi koy sant di ko gërëm.
Mu ngi may yónnee vocal, liiraguma ko.
Jeex na, mu ngi Kull koo xamante ne am na bi nga, ñu ngi lay sant di la gërëm di la jaajëfal, ndax ñoom émission bi bi ñu leen ko waxee rek, ñoom ñëpp dañ cee kontaan.
xam naa ne si loolu lay wax.
Ñu ngi lay jaajëfal nag Baye Ndiamé.
Merci.
Ñu ngi am contentement bu baax, ndax man lii nga ma defloo tey nii, maanaam yombul ci man, Yàlla xam na ko. Man li ma gën a man mooy daayira jot rek, ñu ne ma taggal yonent bi, nga xam ne fu ma neex rek lay dugg.
Ndeysaan, ndeysaan.
Tey nga invité ma. Daanaka liñ fi wax sax, daanaka doy na waar. Ñu ngi nuyu Serigne Alpha Sarr, macha Allah.
Am na solo, am na solo.
Waa réseau bi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Di nuyu Serigne Souley, nga xam ne mooy suñu président daayira.
Waaw, Souley.
Moom nit ku baax la, Souley Ñing.
Souleymane Ñing. Moom fii la bokk, Thiénaba TV la bokk.
Ndeysaan.
Waaw, fii la bokk.
Daf ñu koy wax. Ndax bu bis bu jotee, chaque année rek daf ñuy wax ñu ñëw fii. Waaye xam naa ne nag, jaamu pexe Yàlla ak dogalam. Xam naa ni incha Allah bii yoon dinañ ñëw.
Incha Allah.
Ndax ñu mën ñu koo tegal ci réseau bi, ndax man mii lañ tànn may tagg yonent bi.
Waaw, waaw.
Kon ñoom war nañu ñëw. Ndax ci Thiénaba lañ bokk. Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp, di nuyu ñi ma àndal. Serigne Papa Sow. Ñun ñëpp benn jëmm lañ.
Dëgg la.
Ñoom ñu baax lañ. Dañoo disponible. Fu ma leen woowee ñu Dàquma leen a way.
daal di ñëw.
Barki Alxuraan. Dàquma leen a way de. Dàquma leen a way, ñoo ma dàq way fuuf. Mais fu ñu am programme rek, bu ñu leen woowee ñu dagg seen yitte. Di nuyu Serigne Ousmane, Serigne Baye Sall, macha Allah. Di nuyu Serigne Talla. Di ko jaajëfal bu baax. Ñoom samay nit lañ ñoo xam ne samay nit yi démb lañ. Nga xam ne ñun ak ñoom ñoo nekk ca koñ ba. Ñu nekk ci daayira yi. Ñu ngi nuyu Serigne Mbaye Cissé. Moom tamit xam naa ne damay fay jaare rek bisam bi nga xam ne Waaw, déggoo mu ne bu ko tuutal.
moom am na gàmmu gu rëy gu muy waajal.
Kon daa bëgg Waaw, kon daa bëgg ma naan, ah, ndaanaan bu mag moo xewle.
waaw, moo tax ma ni gàmmu. Waaw.
Muy Serigne Mbaye Cissé.
Waaw.
Serigne Mbaye Cissé nga xam ni moom mooy borom jitta.
Borom?
Borom jitta sara.
Jitta sara, waaw.
Moom bu wayee jitta sara moom waa dëkk bi xam Bu ko wayee rek gaa yi xëm.
nañ. Dëkk bi xam nañ ko. Ndeysaan.
Ñu ngi koy ziar bu baax.
Ngénte li kañ la?
Ngénte li le 28 la.
Le 28.
Le 29. Waaw, gis nga, le 29.
Waaw.
Le 29.
Mars.
Le 29 mars.
Waaw.
Ñu ngi ciy woo ñëpp. Képp koo xamee ni tagg yonent bi ngay def, ñu ngi lay invité foofu ci jour bi. Boo ñëwul nag, yaag Alaaji Mbay Cissé.
Macha Allah.
Moom xam nga li muy faral di dem ci programme dafa bari. Ku ñëwul ci programme moom wax na ko, neen du ñëw sa programme.
Macha Allah.
Kon ñu ngi ziar ñëpp.
Macha Allah.
Di jaajëfal ñëpp.
Am na solo.
Di wax asalaamaaleykum.
Am na solo. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa Waaw.
Kàddu yi nag demeewul noonu. Waaw, ay waay, ndeysaan.
Waaw.
Fàttewuma ko sax.
Waaw.
Mooy suñu kilifa.
Waaw.
Muy El Hadj Pape Mor Gueye.
Waaw.
Mooy suñu kilifa ci lépp.
Dëgg la.
Moom moo ñu jiite te gis nañ ko nag.
Waaw.
Ñun nekkuñu ay xale yi kase.
Dëgg la.
Ñu ngi xam bu baax, ñu ngi gis ni ñuy doxalee.
Waaw.
Ku mën a tette la.
Waaw.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amiin yaa rabbi.
Wéral ay cëram.
Amiin.
Barki Seydina Muhammad.
Amiin.
Kon foofu rek la ñuy yemale rek suñ kàddu.
Macha Allah.
Ñuy waa réseau bi ñëpp.
Mat na.
Di leen sant, di leen gërëm, Serigne Modou Fall.
Mat na.
Jërëjëf, kontaan naa ci. Xam naa kurus gi.
Waaw.
Moo ma ko jox addiya.
Ndeysaan.
Xam naa dama koy mujjee yóbbu rek. Jërëjëf.
Modou moom daa baax, Modou daa baax, Modou jàmbaar la.
Jërëjëf.
Jàmbaar la. Jërëjëf Baye Abdou Sall. Macha Allah. Waaye jërëjëf yéen téléspectateurs yi ak internautes yi nga xam ne yéen ñu doon gunge ci émission bi di Xamle Ndaanaan. Waaye jërëjëf ñi nga xam ne ñoo nekk sa ginnaaw te nga lim leen sàng, présenté leen. Ñoom tamit ay ndaanaan lañ. Damay wax ni aw yombul. Boo séenee nit mu nekkaa ci ginnaaw woykat rek nga yaakaar ni daa yomb. Yombul, ndax boo amulum njàng doo mën a aw, boo amuluk dégg doo mën a aw. Waaw, ñaar yooyu ngay boole. Boo ëppalee tam doo mën a aw, ah, boo ëppalee. Waaw, macha Allah, mu nekk lu am solo. Kon mbokku téléspectateurs yi, Xamle Ndaanaan moo invité woon sëñ Baye Abdou, teg ko ci nag photo yu ndaanaan bi. Macha Allah, xam naa di ñaan Yàlla rek yoon wi nga xam ni moom nga xàll, muy tagg yonent bi ak baat sikar ak représenté Thiénaba ci fépp fu mën di nekk, Yàlla na Yàlla gën la cee jàppale. Maa ngi koy wax sàng rek naan la sa waajur Baye Pape Sall sama xarit la, sama xarit la, sama mag la, mais sama xarit la, ndax xarit mooy ki la xool ba mu neex ko mu ne dama laa sopp. Loolu kenn mënu ci dara. Te noonu bari na ñu mel noonu ci dëkk bi. Kon képp koo xam ne sopp nga Baye Ndiamé rek, Baye Ndiamé sopp na la. Waaye képp koo xam ne yaa ngi sopp Maam Ahmadou Ndak, Baye Ndiamé sopp na la. Ku sopp yonent bi sopp na la. Thiénaba TV ci ndimbalal Alpha Ibrahima Sarr nga xam ne mooy directeur. Wax dëgg Yàlla, su fekkoon ni ñun xalaat nañu dara wala ñu bëgg dara te moom joxewu ci ndigal, bu boobaa loolu du mën a nekk. Kon lépp li ngeen fi gis rek, moom directeur moo ci joxe ndigal, te moom faiblesse am yomb na. Waaw, point faible am, xam naa ne wax point faible lu nit ci kanamu àdduna bi yombul, waaye moom point faible am mooy Maam Ahmadou Ndak, point faible am mooy mag ñi, mooy na baax. Waaw, loolu mooy point faible am. Kon Alpha, ñu ngi lay ñaanal fi nga bëgg a àggalee Thiénaba ci communication, Yàlla na Yàlla may la foo ko àggalee ci barke yonent bi, ñu ànd ko ñun ñëpp. Di jaajëfal tamit équipe bi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw caméra yi, wàllu technique beeg montage yeeg yëpp, Nga xam ne ñoom kenn du leen gis, Baye Ndiamé rek la ñuy seen ci écran bi, muy def lu ko neex nag. Waaw, yenn saa yi sax muy fittasu, yenn saa yi muy yàggaayu. Waaw, nu ko neex. Waaw, man ni ma ko sentiree rek, ni ma ko sentiree. Te ku bëgg ma yàggaayu nag wala ma fittasu, woyal yonent bi wala nga sikkar wala nga woy ma amal ndaak. Waaw, ñett yooyu rek ci laay yëngatu nag. Waaw, ci laay yëngatu. May nañ ko ñëpp nag, Adja Mami Penda Diallo, Modou Fall Sarr, macha Allah, Alpha Sarr mu ndaw, Talla Sarr, macha Allah, ba ci Bokar Bokar nga xam ni tey lu saf lay def fële ci ca tafsir ba, macha Allah, ca jumaa ja, nga xam ni image yu leer yooyu yëpp du kenn nag, Bokar Jóob la. Yàlla na Yàlla defal ko mu nekk mag ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Alpha Ibrahima Sarr moo nekkoon ci régie bi, Mbaye Babacar Ñaa ci son bi. Baye bu ñu ngi lay nuyu di baax, di la ziare, di joxante rendez-vous nag beneen xam leen daanaan ak beneen jour boo xam ne dinañ ci ànd ak yéen, mu nekk mbégte moo xam ne dañ koy partagé. Moussa Ndiamé Gueye moo leen indiloon xam leen daanaan, di ko may ñëpp, di tàggoo nag beneen yoon. Jàmm, xewal ak sutura, Yàlla na Yàlla def ko mu saawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Baay bu jaajëf Sall, jaajëf, ziar ziar ziar, jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.